Une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Maaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen. Ku gis jotaay bu tedd bi nag xam ne tey ñoo ngi fii ci Daaru Xaddim, waaye féete ci kër sëñ Ahmadou Mokhtar, di doom ci sëñ Abdourahmane Bousso, di sëtu sëñ Massamba Kanni Bousso. Tey nag bis bi nga xamante ni si fan yëpp gis ngeen ñu koy waajal ci réseaux sociaux yeeg fépp, muy bis bi ñuy màggalal sëñ Massamba Kanni Bousso, bis bu ko sëñ Touba Xaadimal Mokhtar woon woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye itam bis bi jubluwaay bu dëgg-dëgg mooy ñaanal nit ku baax rek, ba tax ba léegi ñoo ngi ko dundal ci alquran ak xasida ak matu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak bernde ak yëcc aju yëpp. Kon du ma daal def lu bàyyi si Amadou Mokhtar mu daal di nuyoo, ñu dugg ci li ñu war a waxtaane dëgg-dëgg. Sëriñ bi Bousso Yaram, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la ziar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi lay fayub nuyoo, di leen ziyaare bu baax a baax, di ziyaare mbokk yi, jëkke ko ci yéen ñi ñëw, waa presse bi, Rafah TV, Média Actu, Mbàkke Kajoor ak Tawfeex itam. Ñu leen di sant, di leen gërëm ci yitte yi nga xam ne gis nañ ne da ngeen koy taxawee jamono bu nekk, lépp lu jëm ci kër gi ak lépp lu jëm ci yoon wi, lépp lu jëm ci xew-xew yi diine yi. Mooy yoo am solo nag, loo xam ne fi jamono toll ñëpp xam nañ ne production médiatique bi ci àdduna bi dafa jaxasoo. Autant que nag ñu nekk ci sable chimal di indi ay production yoo xam ne ni dara laaliwu ko ak suñu diine ak suñu ngëm-ngëm ak suñu pas-pas. Autant que ñu soxla organes yu mel ne yéen yoo xam ne day ñëw di indi ay production yoo xam ne day dëgëral suñu pas-pas, gën ñoo dàggi, di yokk suñu pas. Kon cant ke ngërëm bi ñoo ngi koy tàmbalee ci yéen ñi nga xam ne def ngeen activité woowu. Di ci toppaat di sant Yàlla bu baax mi nga xam ne boolewaat nañ ñu dikk fii ci Daaru Xadim, daje fi ak mbokk yeeg taalibe yi ci kilifteefu sëriñ Alaaji Fàllu Bousso moom sëriñ Cumbuleen mi xalifa kër gi. Waaye fii ci kër Sëriñ Abdourahmane Bousso it, lenn ci kër Sëriñ Abdourahmane Bousso yi, te ki nekk ci bopp bi sëriñ Cheikhouna Bousso sëriñ Abdourahmane, Yàlla dogal moo xaw a nekk bitim réew jamono ji ñu toll. Waaye ci kilifteefu sëñ Massamba Bousso mi nga xam ne mooy rakkam di teewe teewaay bi ak mboolem ñu ñu seqal sëñ Abdourahmane ci góor ak jigéen. Mu mel ne tey nag fii ci Daarul Xadim day dëkk boo xam ne dëkkum ndigal la, dëkk la it boo xam ne sembub Cheikhul Xadim la, ndax dëkk la boo xam ne ci kilif ci ndigalu sëñ Touba lañ ko sose. Sëñ Massamba Kanni sos ko ci ndigalu sëñ Touba. Sëñ bi waxoon ko, boo xoolee dañuy wax ne sax dëkk bi ci sabab yi tax Ndindi ak Tindoodi ak Daarul Karim gi am ca la, ndax bi sëñ Massamba Kanni laaj ndigal ci sëñ bi ku baax ki ca Njaaréem ngir bëggoon a dem Naawel, fas yéene fa ànd ak fere yi ngir féetali fa soxna si ci ni mu ko nammee woon ak nekk fa ak ñoom. Ca la ko ku baax ki jox ndigal ne ko na ñëw fii ci Touba. Woolu ko nag sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Massamba Mbacké, kenn ku ci nekk ñoom mu am tegtal yu mu la tegtal ne la su ngeen demee ci sama dëkk ba nga dànd ko. Boo doon seet sax ci kiimaane sëñ bi, ñetti dëkk yooyu booy xool boo ko doon mettre daanaka ak Touba, jumaay Touba ji ak fii dañuy tolloo. Nga xam ne mag ñi kon wàllu géographie sax ñu ko xamoon lañ ca jooje jamono. Nga xam ne man mii sama waajur day nettali ne daanañ bëri bëri nga bëri kom ndox jële ko ca Jaaji Faal ca fa kër Sëñ Touba ga ba fii ngir ñàkkoon ndox. Kon ci jamono jooj ca loolu gannaaw bi ñu sancee dëkk bi, ndax sanc nañ dëkk bi lu mu gàtt gàtt daanaka ba am xam naa ne loolu 10 at ak nangam moom mu door a ñëw jamono. Te moom loolu mi ngi koy fàttaliku. Kon loolu da lay xamal ne rek pas-pas ak dëgër moo sancoon dëkk bi. Njaboot gi nag dajale di fi fàttali Sëñ Massamba Kanni moomu ngir lenn rek li alxuraan jàngale: wa kullu naqussu alayka min anbaa'i rusul maa nusabbita bihi fu'aadak. Récit, maanaam histoire yu jàll yi nga xam ne dañ koy faral di nettali, dañ koy def ngir nit ki dëgërale ci suñ pas-pas. Xam nga boo seetloo fi mu ne Sëñ Massamba Kanni moomu da ngay dégg yitte ju rëy ji lépp lépp lépp, boo ko seetee bi muy sanc dëkk bi amul 40 at. Nga xam ne tur bi da nga koy dégg sax def na booba mag la moo xam ne, waaye daanaka ci fanweeri atam ak nangam daanaka li mu réalisé lii lépp ci gën a muy lu ma la gorub dëkk bi mu koy def 40 atam matut. Loolu nag jàngat yi ñu ci war a def mooy pas-pas ak dogu, lu nekk ci kanamam mën na koo daañ. Li arab yi naan al kullu yatakassar amaama raxbati wal irada. Nit ki su pas-pasam dëgëree, lu nekk ci kanamam rek mën na koo fel mu daanu. Njaboot gi nag dajo di ko fàttaliku Waaye mu taweek événement bu siiw bu ñu nettali ci wan goo xam ne ku baax ki wanoon na ko jëmmi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Boobu itam ci yéene jum amoon ci dem Makkatal Mukarrama, gannaaw ba mu am cam ngànt, waaye ci cofeel googu ku baax ki itam wan ko ci kasu boo xam ne nii loolu mbirum biir la. Njaboot gi nag di ci sant Yàlla ak di ko ci fàttaliku. Waaye nag li ñuy gën a nekk jubluwaay bi dëgg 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 nag mooy taxaw taxawaayam, fàttaliku ay jëfam ak i jaar-jaaram, ba ñun ñi nga xam ne jamono bi ñu toll dafa li ñuy wax référence dafa jeex daanaka, nit ñi perte ko, ñu xam ne lii ki ko réalisé kat sa maam la. Ndax nit ki moom loo tële tële, buñ ne laa lii sa maam a ko def, nga war a xam ne lu manu la, du ay xayaal, du ay maanaam ay rhétorique ak ay nettali yoo xam ne ni dafa yàgg wala dafa nekk loo xam ne lu ñuy kii la, waaye ki ko réalisé moo jur sa waajur. Ñu gis ay dem, loolu dana tax ñun ñu xam ne lii dans possibilité la nekk, nekku ci dans l'impossibilité. Te loolu dana tax nit ki gën a jàjjuwaat, góorgóorluwaat. Ren jii nag mu am lu particulier lu am ci màggal gi, ndax dafa dajeeg ñu war a tegum xeeru jumaa ju mag joo xam ne fii lañ koy defee ci dëkk bi, ci Daaru Xadim, di ko defar Sëñ Massamba Kanni. Te loolu it muy loo xam ne du mën a doon lu jaas, ndax Daarul Xadim ñu bëri sax Xadim lañ defoon ne moom la ko tuddee, waaye Daarul Xadim la sëñ kërug Sëñ Tuubaa la ko tuddee. Loolu am na xasida bu Sëñ Massamba Kanni def, tudde ko ca arafu Daarul Xadim, di ci roy sëñ bi ne mu daan defee ci xasida yi la ko tuddee. Bi mu àggee ci xarfu xaa ci lañ xamee ne ci Daarul Xadim kër Sëñ Tuubaa la. Kër Sëñ Tuubaa nag jàkka dafay la nga xam ne mënu faa ñàkk, ndax waccal buyuti kullaha masajida. Sëñ Tuubaa moom fu mu mës a nekk jaamukaayu Yàlla moom moo fay taxaw. Kon jumaa ju mag ji nga xam dañ ko fas yéene taxaw fii ci Daarul Xadim, mu tàmbali dafa jox tey ren bis bi beneen wàccuwaay boo xam ne tax na njaboot gi ak taalibe yëpp taxaw. Sëñ Massamba Kanni defoon koo xam ne nag ku gàttu fan la, waaye yitte ji dafa rëyoon. Ndax koo xam ne ci sa jamono nga gorub dëkk ci kanam ci nekkuwaayu sëñ bi, ca jamono yooyu ngay xamee ne ci comme ni ma ko at yi tax koon a bëri, waaye pas-pasam ak yitteem ju rëy ci Sëñ Tuubaa ak yitteem, am naa bayte bu muy wax woo xam ne bi muy ñaan Yàlla dana ko: képp ku dul Sëñ Tuubaa rek, maa ngi ñaan Yàlla nga teg ma ci kanam. Waaw, loolu pas-pas wa faddilan ala siwa zaatil xadim. Waaw, ku dul Sëñ Tuubaa daal la moom nga xam ne kooku moom mel ne moom dafa jomb moo tax.
Sëñ bi, dogguma la foofu. Danañ faral dégg ci histoire ñu ne Sëñ Massamba Kanni bindkat la woon. Ndax ma laaj rek ci sama kàddu, njaboot gaa ngi def yitte ngir yaatal mbind mi.
Waaw, Sëñ Massamba Kanni bindkat la woon, ndax ci yiñ gis bari na ay xasida yu mu def. Am na man zanna xasida boo xam ne da koy def ci tawxiid, surtout ci wàllum gëm-gëm. Def na xasida boo xam ne it da koo jëmale ci jaayante. Te loolu lu am solo la, ndax terme yëm utilisé sax day tax na nga xam ne ñoom ku ñu def li ñu doon def lu seen logique xamoon la, luñ xam la. Boo xoolee ci xasida gi, mi ngi ko wax: mantiqati kal jismi lil baaxil xadim fi sunnatil muxtaari bil xaddil xadim, fi sunnatil muxtaari bil xaddil xadim. Nga xam ne moom bi mu jébbalee logique am ak yaramam ak xalaatam lépp Sëñ Tuubaa, dafa wax ni ñu koy def, dana damaa jébbalu ci Yàlla, tege ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye di ko àndeek li Sëñ Tuubaa def. Boo demee ba ci biir xasida gi sax gën na koo leeral, di wane ne fi yëf yi jaar, Yonent bi la fi Yàlla wàcce woon, muy xamle lu baax ak lu bon, di digle lu baax, di tere lu bon. Nee na ba mu fi jugee nag, Sëñ Tuubaa ñëw wuutu ko ci ñoom. Waaw, nee na nag bi loolu amee mu ne fa ajabtu wa ajaaba xayri. Nee na maanaam bi loolu amee rek man damaa daal di wuyu, damaa gaaw gaawantu. Boo déggee ci arab ci fa ajabtu ni mu wax, da nga xam ne dafa wax ne moom bu ñu déggee wootab sëñ bi rek dafa daal di wuyu ji. Nee na ku dul man it dafa daal di wuyu ci wootab Sëñ Tuubaa boobu. Mu ne nag man loolu sant Yàlla gu rëy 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 ñeel na ci. Kon bind na ci wàllum tawxiid, gëm, bind na ci wàllum mubaayaxa, jaayante, wàllu istixfaar tamit, jéggalu suñ borom, ay munaajaat yoo xam ne yu bëree bëri def na ci. Am na ci yoo xam ne ba léegi da nga dégg fu mu ko junje, waaye gisagu njax bi. Léegi nag honnêteté intellectuelle dafa du nangu. Masalan am na xasida, ay abiyaat da ko def Cheikh Ibrahima Fall. Gis nañ lettre bu mu bind maam Cheikh Ibrahima Fall di ko wax ne ko ku damaa jëm, ku baax ki damaa woolu ca Mauritanie, ndax bokkoon na ci ñi demoon Mauritanie. Mu romb Cheikh Ibra Ndar, wan ne ko nag li ma jëm ci woote Sëñ bee tax du ma mën a jaar fenn moom. Waaye am na bayit yu ma defoon ci yow, bu ma Yàlla defee ma dëpp, xëy na dinaa la ko woon. Xam nga kon loolu existence am xam nañ ko, waaye comme gisagu njaxu xasida bi, dañuy gëstu rek, ñu ngi koy topp di ko gëstu. Bis bu set léegi-léegi nga gis am nay murasalaat yu bari yoo xam ne dañ koy gis, ku mel ne Cheikh Omar Diop Maam yi Sëñ Bass Anta Niang mii itam gis nañ ay morasaat yoo xam ne defoon na ko, Sëñ Balla Faali Dieng yoo xam ne bindoon na ko ci moom. Gis nañ it ci mbindum loxoom, ci niveau d'étude am liñ ci mën a xam. Xam nga Muxtasar Sayxul Xaliil moom ñëpp xam nañ ne ci mag ñi daanaka daytal la woon. Ku ca àggoon bokkut ak léegi nga xam ne dañuy jàng ñaari téere ñett rek daal di koy jël, waaye boobu mag ñi balañ ci mosaan def da ngay seen ndax mbind mi mu bind rek, niveau bi nga ko bindee. Gis nañ muy bind ku baax ki ne ko jeexal naa Cheikhul Khalil ci sa ndimbal ak ci sa barke. Waaw, ndax ku baax kee ko yabaloon booba ngir mu joxoon ko ay téere. Wax nañ ne Cheikhul Khalil ca la bokkoon, ngir waxoon ko mu jàngi ko ci fóoreeb Njàmbur be Mor Galaay Jaw mu siiwoon mooma. Mu jàngi ko ba mu àggee, bind na ci loxol boppam wane ne àggale naa sama alliwoo fii di fa xaar sa ndigal. Waaw, kon loolu ay wane na ne bàyyi na fi ay production scientifique yoo xam ne njaboot gi ñu ngi ciy dajale. Macha Allah, sëñ Massamba, sëñ Abdourahmane def na ci gëstu, am na ci lu bari loo xam ne rotal na ko ci. Am na ci yeneen yoo xam ne xam nañ ne am na, waaye teewut, comme ni nga xam ne rek mag ñi moom léegi-léegi dañuy dal ñun, dama koy wax, buñ luñ yor ci desiti mag ñi dañ ciy xaw a fiire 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 ba far dañ koy def barkeelu ba léegi-léegi jot ci sax xaw a jafe, waaye rek teewut rek njaboot gaa ngi def ay majhudaat yu bëree bëri nga dajale ko.
Jërëjëf sëñ Amadou Mokhtar Bousso ci waxtaan yu am solo yi. Xam naa suñu dernière question rek mooy looy dénk ndaw ñi, ñu fonkaat mag ñu nu am, ndax boo demee ci réew yi ñu wër yëpp dañuy màggal li ñuy wax seeni héros. Ñun nag dañoo bëri ay héros.
Dëgg la.
Kon lan ngay wax ndaw ñi ñu fonkaat ñi ñu am rek?
Waaw, xam nga loolu insaniya, maanaam l'humanité ci boppam moo ko laaj. Doomu aadama day am repère. Xam nga ku man la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën a mat ñëpp, bu ko sëriñ suñu borom naan toppal yonent yàlla Ibrahim, repère la koy jox. Waaw, si Masamba Kanni mii ay waxam ko soo ci déggee maa ngi koy wax bil xabdil bil xabdil bil abdil qadim, maanaam royuwaay. Royuwaay googu nag si Masamba Kanni doon, waaye ci ndaw ñi la ko gën a doon. Ndax xam nga ñun nit bu nekkee sa maam rek da ngay am temps, da ngay am souvent tendance di ko jàppe mag mu magee magee magee, waaye moom référence ndaw ñi la, ndax moom 50 at ak nangam daanaka la dund. Tey wax naa la ne bi muy sañ ci dëkk ba ko ku baax ki di yebal muy dem Poroxaan di feeñali barabu Soxna Jaara ba, yooyu yëpp ci li ñuy wax jeunesse la ko defee. Kon kooku da ngay xam ne borom yitte ju rëy la woon. Boo xoolee daanaka ci Touba, boo rëccee tuuti jumaa ji ba fii ngay taxi nii, daanaka lu ëpp ci foofu moo ko gor. Fii Daaru Njaay nekkoon, lenn ci fii nekkoon ci Gédé, fii Hizbut Tarqiyyah nekk, loolu yàggut moom, ba Daaru Naxim fii Xaaliye nekkoon, ab taaw ma ko joxoon Sëñ Fallu ba fii. Koo xam ne ndaw nga woon, xam nga réaliser lu toll noonu ca jooju jamono, da ngay xam ne kon nekk ndaw teexuta teewuta am lépp. Su ko defee ndaw nag moom la ci Sëñ Tuubaa waxoon rek moo ci am. Ndaw lépp lu mu def lu sàkku xam-xam, maanaam defalu ko boppam. Waaw, nit ñi nañu sàkku xam-xam, buñ sàkkoo xam-xam sàkku ak njub. Xam-xamu njub moom mooy yóbbalu ndaw. Leneen li ñuy wër di ko dàq lépp muy poñitum àdduna bi, dara rëccu ci. Waaw, dara rëccu ci. Te ku dox tuuti di nga ko xam. Kenn ku ne ay jamono tuuti ci sa gannaaw lu bari nga doon xalaat def ne boo ko jotee sa àdduna njëkk, tey bi nga ko jotee xam nga ne àdduna tàmbali bi, ndax aslan àdduna la Yàlla dogal ne kenn da ko dul jot. Waaw, lu dul doy nag lu ci nit am rek da koy doy loo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, loolu yi lañ leen indiloon tey ci kër Serigne Ahmadou Mokhtar moom Serigne Abdourahmane, màggalu Serigne Massamba Kanni Bousso édition 2022. Ngeen ci ànd ak seen télévision Rafah TV, Tawfekh Production, Mbacke Kadior TV ak Média Actu. Kon wéy leen di ñu gën a topp ci seen yële, incha Allah lépp luy xew ci bis bi daañu leen. Ñu taxaw ak Serigne Seydina Bousso nag, bokk ci kilifa yi nga xamante ni si ñoo yore waañ wi ci wàllu bernde yi, lekk geek naan geek yu sedd yeeg lépp lu ñuy bernde rek ab taalibe. Sëñ Seydina, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar, ñu bala nga leeral rek liggéey bi nga xamante ni si moom la ñu fekk nga ànd koog mbokki taalibe yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la fayub nuyoo, di rafetlu it seen teewaay ak it mbokk yi nga xam ne teew nañ yëpp ci wàllu presse bi. Ndax wax dëgg Yàlla mel na ne képp ku woote ñu fekk si la ci sëb dëkk rek, yaakaar naa desee la too leen dara. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Tey nag ngeen ñëw ci dëkk boo xam ne wax dëgg Yàlla mu yemoog bisub màggal gi di màggal sëñ Massamba Kanni, ñu di ko màggal ci bis bi nga xam ne ci la ko Sayxul Xadim wanoon yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon dëkk boo xam ne it Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ci mu sanc ko. Mu sanc ko te booba ba léegi mu waxoon ko ne boo fa demee lépp dana la fa fekk, te gis nañ ne wax dëgg Yàlla mel na ne boobaak léegi lépp ñëw na. Tey nag ñu teew fi ci màggalug sëñ Massamba Kanni gi nga xam ne ñu ngi ko doon waajal ci ay weer yu bari ba Yàlla dogal mu doon tey. Ñu tànn ci benn pàcc muy ci wàllu waañ wi, ndax it yaakaar naa ku ne màggal Da nga wax bernde, te wàllu bernde it boo ci génnee waañ, yaakaar naa bernde du mën a am. Ñu nekk fii ci wàllu waañ wi nag, ci fi ñu doon waajale xéewal yi, ànd ceeg mbokki taalibe yoo xam ne farlu nañ ci lool, ñu doon ay jàmbaar yoo xam ne ku ci nekk walanteeru na. Wax dëgg Yàlla, ñëw na ba ñëw jotee ne ci liggéey bi, di ci jàpp, di ci def sa doole, di ci def sa alal. Wax dëgg Yàlla, ngay ni ngeen ko gisee nii ci ginnaaw, mu doon organisation boo xam ne taal nañ fi lu tolloog 25 mbana yoo xam ne dañ koy waajale gan ñi, yoo xam ne dañ koo defar ji defarin wu mucc ayib. Am na ci togg goo xam ne dañ koo def ci ginnaaw ngir waajale ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom lañ ko tudde, muy waa kër Sëriñ Seexu Buso, muy taawub Sëriñ Buso bi. Ndax ren Yàlla daa dogal màggal gi daana am, waaye it mel na ne dafa am coppiku ren, ndax li ci yokk mooy ren dafa war a ànd ak maanaam tegu xeer woo xam ne warees na koo def, muy jumaa joo xam ne dañ koy defal Sëriñ Massamba Kanni ci dëkk bi. Ñu am ci ndigalal Sëriñ Muntaxa, ñu teg xeer wi tey boole kook màggal gi. Loola Yàlla dogal ñu koy organiser ci penc mi. Amit leneen loo xam ne ak coppiku la, muy daan nañ ko def, waaye mel na ne conférence ren lañ ko njëkk a tàmbali. Biñ ko tàmbalee it war koo def ci ngoon gi, Yàlla dogal ñu tudde ko waa kër Sëriñ Seexu Buso, nga xam ne mooy taawub Sëriñ Buso bi, di magi Sëñ Massamba Kanni. Loolu moo waral daanaka lii ngeen di gis lépp rek muy ci ay bernde ñu koy waajal ngir gan ñi nga xam ne ñoo teew ci bis bi. Ndax it boo wootee képp ku la fekk si, jàpp naa ne mënoo koo fay. Kon yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne que moo gën a jàmp ci waañ wi nii. Ànd nañ ko it ak i kuréel yoo xam ne daanaka ay commission lañ, muy mbokk yoo xam ne ku ci nekk yaa ngi ci genn pàcc. Day mel ne dañoo nekk ci wàllu waañ wi tey, waaye it buñ demoon ci beneen côté yi danañ fekk mbokk moo xam ne moo yor wàllu googu. Ndax buñ demee ci sëñ Baye Dame Bousso mi nga xam ne mooy président jiite mbooloo mépp, ginnaaw bi nga xamee ne waroon nañu njëkk nuyoo bi ci xalifab sëriñ Massamba Kanni bi fi nekk, muy sëriñ Alhaaji Bousso Cumbuleen, di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi, gën koo dëgëral ba li nga xam ne yéenee na koo liggéeyal maamam ju baax ji, yéenee koo liggéeyal Sayxul Xadim, suñ borom kàttanal ko ba man ko, ba mu liggéey ko ca nam ware. La liñ doon wax léegi, comme sëñ Baye Dame Bousso mi nga xam ne moo jiite mbooloo mi, buñ demee ca moom danañ fa fekk commission yoo xam ne ñoo yor wàllu organisation beeg, ñii ñoo yor wàllu waxtaan yeeg, ñii ñoo yor wàllu baas beeg, lépp rek. Ku ci mel ne sëñ Mohamed Mbacke, wala ku ci mel ne sëñ Maam Cheikh Bousso, ak ñoom sëñ Baye Jili Bousso, sëñ Khadim Bousso, ak mbokk yëpp nga xam ne ñoo bokk liggéey bi, ñu ànd ceeg ñoom. Wax dëgg Yàlla.
Sëñ Seydina, dugguma la foofu. Ndax liggéey waañ wi day benn daayira moo ko sasoo, wala da ngeen ko ànd ak daayira yu bëri?
Waa, liggéey waañ wi nag fi mu ne dañ ci ànd ak daayira yu baree bari yoo xam ne mooy daayira yi nga xam ne ñoo féete ci dëkk bi, ak mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, nga xam ne ñoom ñoo fi féete, ak ñi nga xam ne dañoo aju ci kër gi te Yàlla dogalul ñu nekk ci dëkk bi, ak ñoo bokk waañ wi, ak mbokki soxna yi nga xam ne maanaam dañoo bokk ci kër gi, sëtoo fi wala ñu doomoo fi wala ñu maamoo fi, ak mbokki góor ñi, ñoom ñëpp ñoo àndandoo liggéey bi, songandoo ko, def ko wenn yoon.
Macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon nag dégg ngeen sëñ Seydina Bousso ci kàddu yi am solo yi mu yëkkati. Bernde yi nag noppi na daanaka, murit yaa ngi ci, mbokki taalibe yaa ngi ci, waaye fàttewun suñu yaay booy yi nga xamante ni si kenn mënu leen ci. Kon lépp loo xamante ni si def ngeen ko ci rek, yal na leen ci suñ borom fay. Jërë ngeen jëf, kon ñu ne ci liggéey bi ba ci kanam incha Allah. Jaa ngeen jëf. Ok, jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Comme ni ñu leen ko waxee woon ci suba ba léegi, ñoo ngi fii Daaru Xaddim, màggalu sëñ Massamba Kanni Bousso édition 2022. Waaye nag ñu nekk fii ci kër sëñ Seexuna Bousso, moom it di kilifa ci dëkk bi, di kilifa ci kër gi. Ñu bokk mu nuyoo. Sëñ bi Bousso yaaram, ñoo ngi lay ziar bu baax, di leen nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen siyaar baax, di leen sant bu baax a baax ci teewaay bi ñu fi teew, di sant mbokk télé bi yëpp, di leen dalal jàmm.
Ñu ñëw fii ngir dundal bis boo xamante ne si ci la sëñ Tuubaa wane woon sëñ Massamba Kanni Bousso yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye nag ñu koy dundal ci sunna rek, bokk na ci alquran ak xasida ak jotaay yoo xamante ni si jotaay xam-xam la, ak ñaanal nit ñu baax ñi fi jaaroon. Lan nga ñu mën a leeralal tey ci bis boobu?
Waaw, xam naa tey sax day amoon naa ngànt ci wax, waaye nag bis Massamba Kanni moom dama ci doon am ngànt ci lenn, ndax moo da koo laaj, moo tax, ndax mu doon fi lenn lu ab taalibe comme ni ko ñëpp doone. Waaye li ñu ci mën a leer daal mooy bis bii nga wax ci guddi gàmm ci la ko suñ borom, suñ Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wanoon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ca ximante ko amoon ci ak ma yëg mu yëgoon ba jàpp ne war naa mën a demal boppam foofa ci ni ñu baax ñu. Bi mu tàggoo sëñ bi nag ba génn guddi, Daje guddi gàmmu, sëñ bi woolu ko ci néeg, mu toog, sëñ bi daal di toog lal daram, di yëkkati ay xasida ba mu yàgg, menn per mu mag yaatu mu penku mi dana xebeet, mu gis ni yoon Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam jógee ca fa mu tëdd di dox tànkam ba agsi ci Xaadimu Rasuul sallallaahu alayhi wa sallam. Foofa nag ñu saafante fa jàmmante, sëñ bi continuer am njàngam, moo fi Rasulullaay ñu bokk di jàng, di ba jàng si, di jàng si ba fajar si xotti. Ci ni ko sëñ Masamba Kanni nettalee, ci la ko sëñ bi joxoñ ko yonent bi. Nee na sëñ bi def ko ne ko ba bale joxoñ nag, booba dama doon wax ne kii de mooy Masamba Kanni, sama ñooñ la bokk, sama ñooñ la bokk. Da laan wax, loolu laa doon xamal sëñ bi. Sëñ bi tam ba mu noppi loolu la weesoo nag, la ko sëñ bi da ko woo, yónni ko ci ay yitte. Mu génn dem, ba mu déggee fekk permele melaat na melaatoon, lam fa gisoon tam, kam gisoon mu toog man mook sëñ bi tam dem yoonam. Ci la ko sëñ bi doo ko feeñoo nag, ne ko ndax xam kooku? Mu ne ko déedéet, ko day Mbàkke xawma ko. Mu ne ko kooku mooy xeer ba rëy, moo tax suñu borom bind la ko Yàlla bind moo tax. Mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, xemem ga nga amoon ci moom ba tax nga ne daa war a jóg seeti ñi waa penku bi, moom la, moo tax ma indi la ko fii. Loolu nag day tekki ne Sëñ Tuubaa moo doon lu kenn xamut, moo doon lu kenn xamut. Ndax tax muy lu kenn xamut mooy lépp lu ay bëgg rek ci nag ci ronam dana ko jàppandi lool, mu indi la ko na nga ko bëggee ci lu déng-déng yi. Ndax bi mu ko indi si Masamba Kanni, indi la ko ngir ay fan wala ay weer, déedéet. Ak guddi la ko indil, mu jàkkaarloo moom, mu gis ko mu jaxaran bët ak bët. Loolu nag Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ku ma nekk te Madina ba mu agsi fekk sa Tuubaa, ka man loolee war yoo xam ne mën na leneen lu dul loola. Loola day luñ teg suñu bët. Moo tax nag ñu xam ne guddi gàmmu, ginnaaw ci la ko Rasulullaahi woon na si yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam, guddi gàmmu kenn mënu ko xëccoog yonent bi, kenn mënu ko wute benn bis bu dul bisu yonent bi. Moo tax ñu dax ko ba ci 28, fas ko yéene magal. Lu ñu ko daan def ay at yi weesu yëpp, atam mii nag li tax mu taxaw ci 29, waaye ba tey génn gàmmu yi mooy tegu xeeru jumaa yi nga xam ne moo lañ fas yéene teg fii mu doon liggéeyal Rasulullaahi fi mu doon liggéeyal Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, ca jaar ko Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Ñu ko tewal defar jumaa ci talaata ji def tuuti ci teg jumaa, ñu dax ko ci àllarba ji ngir mu nekk dëppoog tegu xeer wi, dëppoo màggal gi. Loolu moo sabab màggal gi. Waaw, waaw.
Jërëjëf. Waaw. Sa yaram, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Lan ngay dénkaat taalibe yi rek?
Waaw, di leen tënk rek ne am nañu ab royuwaay. Sëñ Tuubaa nag jamono yu nekk, képp ku mu yilif am na ku mu la booleel koo xam ne kii mooy doon sa royuwaay. Ndax jébbalu moom Sëñ Tuubaa rek lañ koy def. Sëñ Tuubaa rek lañ jébbalu. Waaye nag kam jaar ci njébbal, bu donte ne xamoo ko, xamoo Sëñ Tuubaa tam, xam nga kooka. Ci it dalay doy sëkk ci aw melokaanam ak jëfam ak jikkoom, ci nga boo xamutoon dara ci moom tam, loolu doy sëkk nga jàpp ko. Ba tax na kii mu ñu booleel muy Sëñ Masamba Kanni, mooy suñu wasila, di suñu sëriñ, di suñu yaakaar, daf ko mat sëkk. Ba tax na lépp lu rek ci moom rek, lu mu tuuti tuuti tuuti, mën nañoo jàllale ëllëg ci kanamu Seexu Xadim. Ndax ñooñu ñëpp suñu ndam ak suñu bëgg mooy gis Sëriñ Tuubaa rek ëllëg yawmal xiyaamati akbar. Ci nag doon lu yomb nag, mën ngaa am ndimbal mu dimbali la, mën ngaa am xéewal mu xéewale la ba nga mucc ci pakk-pakk yi yooyu yëpp. Waaye gis jëmmi Sëriñ Tuubaa moom yombul, yombul. Loolu ñu gis bëriwul. Dañu ñaan Yàlla bokk ci ñooña. Loolu nag la koy may mooy Roy ci roykaay yi nga xam ne moom la booleeloon ngir nga roy ci ñoom ba mën a àgg ci fa ñooñu àgg. Ndax ñoom fa ñu àgg moom dañoo ànd Sëriñ Tuubaa, ba Sëriñ Tuubaa yóbbu leen si borom. Ku Sëriñ Tuubaa yóbbu si borom nag, mu jógaat toppaat Sëriñ Tuubaa, xam nga ne kon ka la Sëriñ Tuubaa yóbbu na war na lan mooy sa borom, ba nga demee Sëriñ Tuubaa nga fekkaat. Loolu nag mooy doxin wi. Keneen ku dox ci loolu tam nag, ma ngaa daje ni ndimbal Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem, waaye nag gis ko moom, bànneexu ko moom, góoma ne dana la yomb. Yàlla ñu bool, Yàlla bool ci ñooy nag bi jeex di Moustapha, waaw.
Amiin, jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon loolu la ñu leen indiloon fii ci kër Sëñ Cheikhouna Bousso. Ñu wéy ci jotaay yi rek, incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Ba tey ñu ngi fii ci pàkk yi nga xamante ne ci pàkk Serigne Touba yi la, fii ci dëkk bu sell bi di Touba, mu di Daarul Xadim, di dëkk boo xamante ne ku ko xaw ku ko wax tudd Serigne Massamba Kanni Bousso mi nga xamante ne moo ko sanc. Mu di dëkk boo xamante ne dëkkub cosaan la, waaye dëkk la boo xam ne dëkkub barke la. Ñu fàttali ko jëmm ju màgg jooju nag nga xamante ne moom mooy Serigne Massamba Kanni Bousso. Mboolem sër yëpp ñi nga xamante ne cosaanoo nañ ci Serigne Massamba Kanni, nekk fii ci Daarul Xaddim di ko màggal, di fàttali ko seen maam ju sell joojee. Ñu dikk ci jëmm joo xamante ne kenn la ci njaboot gi, muy Serigne Fallou Bousso. Ñu fekk ko ci kër gi, mu feggoo ak Serigne Cheikhouna Bousso Kéemaan di sunu xarit. Xam naa dañuy jox kàddu gi rek Serigne Fallou mu yëkkati ay kàddu, di kàddu nuyoo, ñu doog a dugg ci laaj ak tontu yi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaara bu baax, di leen baalu xaq te baalu xaq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal suñu borom def ko gudd fan lool ak wér. Noonu itam lañ koy ñaanale Serigne Mouhamadul Fadal Bousso, xalifatu Serigne Massamba Kanni, suñu borom defal ko gudd fan ak wér te mot li yéeneem, te mu ànd ko ak njaboot gi yëpp ak taalibe bi yëpp. Di leen nuyu itam Serigne Moustapha ak mboolem ñi nga àndal ñëpp, nga xam ni bi bis bi dëgmalee ba léegi fuñ toll ñu ngi ko ànd ak yéen, di leen ci ndokkeel ndax seen bisa tey wane ngeen ko. Di ci ñaanal yëpp ñëpp ñëpp rek, suñ borom defal leen ci jàmm te defal leen ci mboolem luñ ciy roote ci aw yiw, suñ borom boole ñu ko ñun jullit ñëpp. Jërëjëf Serigne
Jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Ñu ngi nuyu baax a baax sunu maam jooju nga tudd léegi, muy Serigne Fallou Bousso Cumbuleen. Ñu koy nuyu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex, di ñaan ak fanu gudd. Xanaa rek day laaj bu njëkk bi moom mooy ñu fàttali leen ci jukkoy Serigne Massamba Kanni Bousso ndax ñu mën cee jariñu.
Waaw Serigne Moustapha, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di leen ndokkeelaat, di wax ne tudd nga koo xam ne ni ku mat a fàttaliku la. Te it loolu rek mooy solos bis bi, fàttaliku ko, xool lan mooy ay jikkoom, xool lan moo doon aw doxinam, xam lan mooy nekkoon ay melokaanam, njariñ ya mu làmb woon ba tax mu am la mu am. Loolu rek mooy solos bis bi. Kon yaakaar naa ku fi ñëw, yàlla na nga yóbbaale ci as tuut loo xam ne danga ko mën a jàpp, jéem ko caa royee. Bu fekkente ne lam noo ko lépp itam amoo ko, boo ci jëlee benn rek, bu soobee Yàlla lam amoon te may ya suñ borom defale ci lu kawe njort. Sëñ Massamba Kanni kenn la ci njabootuk Sëriñ Mbusoobe, waaye nag di kenn itam ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi, nekkoon mbokkum Sëriñ Tuubaa moo ko jege lool, nekkoon itam ab jaamukatu Yàlla, nekkoon boroom xam-xam, nekkoon itam koo xam ne ku nangu woon liggéey la te daan ko def ci bu baax a baax, daan ko jaar itam ca anam yi wa nga xam ne moo gën a kawe aw jaarin. Loole itam ba mu xamee loolu yëpp li mu bokk ak sëñ bi, xam-xam bu bari baak ragal Yàlla ga, teewul nag mu nekkoon taalibe Sëñ Tuubaa moo gënoon lu mu mën a am. Loole itam mooy solos bis bi fii ñu ko fekk si. Ci ndigal la ko fi sance, ndigal Sëriñ Tuubaa la. Mu boole woon ko ak ay doo ak njabootam ak kenn ci ay rakkam. Ndigal loolu itam lam ko fi digaloon weesul woon jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla, waaye nag di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, yor fi njaboot gi, di leen fi yar, di leen jàngal liggéey, di leen teg ci siraatal mustaqim. Kon loolu jël na buñ dikkee ci bés bi ñu xam lan moo nekkoon aw melokaanam. Melokaanam nag buñ ko waxee mooy murit saadix la woon. Murit saadix nag jullit xàqan da koo jiitu ba noppi, murit saadix door a ñëw. Taalibe Sëriñ Tuubaa bu kawe bu nekkoon boo xam ne desutoon ginnaaw ci keppaaru Sëriñ Tuubaa, waaye nag nekkoon ko xam ne boroomu cër la, ndax Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool. Fonkel ga mooy sababu bis bii ci li ma ko wane woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobee la ñuy wéy di fàttaliku, di ko fàttalikoo Sëriñ Massamba Kanni. Kon kooku ak pëstéefam ak yitteem yu kawe, waaye nekkoon ku jàmbaar ci lislaam, Moo taxoon Serigne Touba fonk ko ba jël la mu gën a fonk, ka gënoon nekk ab xaritam, nekkoon sëriñam, muy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu woo ko, terale ko, wan ko ko ci gàmmu. Moo taxoon ñu jàppoon weer wi ni saa yu ñu fi accès muy 28 fan yi. Tey ji mu tamit 29 yi nag, ngir tegu xeer bi nga xam ne ci lañ ci neseroon. Mool mooy sababu ñu puus ko tuuti rek. Waaye ci lañ jàppoon ne 28 yi saa yu desee te ñuy fàttaliku Sëriñ Massamba Kanni ak jëfam yu rëy yooyee, ak pëstéefam bu màgg boobee, ak jikkoom yu kawe yooyee, ba tax mu amoon la mu am, ngir ñun tam ñu mën cee baaxantal tuuti rek ak mbokki taalibe bi nga xam ne dañ ko ànd ak ñoom.
Macha Allah, loolu am na solo, muy kàddu yu am solo. Xanaa rek jëm ci dëkk bi di Daarul Xadim, ndax gis nañ ne ku fi ñëwoon daaw ñëw fi ren gis ne xam ne barke ngi fi. Daarul Xadim ndax am tolluwaayam ci biir jamono, jege gi mu jege Touba, loolu moom xéwal la. Waaye tamit li ñu warloo ak Daarul Xadim, ndax def nañ ko ci lu jëm ci wàllum luy courant bi doy na, wala loo xamante ni yéen xëy na bëgg ngeen ko leen ci jàppale ngir mu am ci dëkk bi?
Waaw, Serigne Moustapha, li nga laaj lu am solo la. Daaru Xadim moom ku fi ñëw daaw ñëw fi ren, daa xam ne màgg na bu baax a baax. Sori waaye moom ci dëkk bi duñ ne daa sori dëkk bi, nekk ci biir dëkk bi la nekk, waaye digganteem ak jumaa ji 7 kilomètre net ci lay toll. Loolu itam ndigal Sëñ Tuubaa la woon, moo leen woon ngeen sore ko kem distance bu toll nii. Loolu moo waraloon ñoom ñu tànn diggante bu toll nii sore ko noonu jumaa ji. Waaye loolu nga wax ne des na ko aajowoo moom, fu ñu toll lañ koy gën a aajowoo, ndax li fi nekk am na lu fi nekk naam, waaye itam ku ko dollit mu gën a xéewale, ndax taalibe Sëñ Tuubaa yi, njabootu Sëñ Tuubaa gi gën nañ fa yaatu, nekk ci dëkk Sëñ Massamba Kanni bii di fi liggéey Sëriñ Tuubaa. Te bari na fi wet yoo xam ne ndox àggu fa, bari fi wet yoo xam ne itam courant bi taxul mu law fa lool. Te it ñun ñii day dañ ci maam dañ ci sax am kersa, ndax dëgg la dañoo jiitu ci dëkk bi. Barab bu nag ko fa jiitu, bu ñuy def courant ndox it foofu lay tàmbalee. Waaye day mel ne bu leeree ci ñi sa ginnaaw leerun, da nga ciy am loolu naqar lool, ndax bu ñu amoon la ñu gënal, bala ñoo leer ñun suñ buntu kër, ñi suñ ginnaaw leer ba noppi. Ndax loolu la ñu Sëñ Massamba Kanni jàngaloon. Taalibe Sëñ Tuubaa yéene leen leen jàmm ci lépp luy njariñ, buñ dikkee jox leen ko ba noppi door a seddu. Kon nag buñ sañoon lépp luñ ci mën a jàppale daal ci loo xam dana gën a yokk taaral dëkk bi, ci poste de santé ak demukaay dikkukaay ak ndox ak courant, lépp loo xam ne ab dëkk dana ko aajowoo, ay nit di ko jariñoo rek, dëkk bi aajowoo na ko. Luñ ci gën a dolli itam incha Allah dana gën a xéewale.
Jërëjëf Sëñ Fallou, xam naa dama lay bàyyi rek nga yëkkati kàddu tàggatoo yi. Yéen mooy kàddu yi ñuy tàggatoo.
Waaw, kàddu yi ñuy tàggatoo moom mooy di ñaanal ñëpp jàmm rek, di wax ne mbooleem ko fi teew yàlla na suñu borom faj say xaajo, waaye itam borom bis bi la mu amoon ci aw yiw yàlla nañ ko bokk ak moom. Mbooleem ko fi teew it ñu ngi lay sant di la gërëm, rawat na yéen ñi nga xam ne yéen a yor wàllu réseaux sociaux yi nga xam ne yéen ay jàllale li xew ci màggal gi yëpp, di ko wan doomu aadama yi, ngir lépp rek nit ñi gën cee mën a jariñu. Loolu nag wax dëgg yàlla am seen taxawaay rafet na ci, kawe na ci, tey yëg nañ ko. Tey wax dëgg yàlla fi mu toll nii tam ci ñun it kawe na ci lool, ndax mbooleem lu ñu yëkkati rek ànd ngeen ci ak ñun. Ni ngeen koy jàllee itam lu am solo la, ndax mbir mu baax it lu mu gën a yaatu gën a baax, ndax ñi koy gën a ñoo ñi koy jariñoo gën a yaatu. Kon ñu ngi leen ciy sant yéen itam di leen ñaanal mbooleem fu jumtukaayu xaral di àgg, seen jumtukaay yi àgg fu ko gën a kawe. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala.
Amin amin Bousso, amin. Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen site internet yi nga xamante ne ñoo àndandoo fas yéene amal li nga xamante ne moom moo di màggal gi tey. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi saahibul fadila wal wasila Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, di ko ñaan yàlla gudd fan ak wér-gu-yaram. Waaye noonu la ñuy nuyoo mboolem njabootu Serigne Touba gi. Comme ni ngeen ko gisee si suba ba léegi, ñu ngi fii ci tey ci pàkk bu tedd, ci njaboot gu sell, di njabootu Serigne Massamba Kanni Bousso, nga xamante ne ñu ngi fii ci Daarul Xadim di fàttaliku bis bi nga xamante ne bis bu am solo la ci yoonu murit, muy bis bi nga xamante ne moom la Serigne Touba wane la woon Serigne Massamba Kanni Bousso ak ngën ji mbindeef ci sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag njaboot gi di ko màggal fii ci Daarul Xadim. Ñu ñëw tey fii ci kër Serigne Cheikhouna. Bi ñu fi ñëwee nag fekk nañ fi mboolem ay wëlëre, waaye fekk nañ fi ay xarit, fekk fi ay taalibe ak ñëpp ñoo xamante ne ay soppe lañ, ñëw fi di ànd ak moom bis bi nga xamante ne mooy bis bu màgg bi la di bisu maamam. Xam naa dañu jox Serigne Cheikhouna Bousso mu nuyoo, bu nuyoo pare ñu doog a dugg ci laaj yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu képp koo xam ne rek mi ngi dégg sunu kàddu. Ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu yéen ñi nga xam ne yéen lañ jàkkaarlool ngir ngeen fas yéene jàllale kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy jottali, muy site internet yi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñoom, muy Tawfekh TV, Mbacke Kajoor TV, Leral TV ak Banaat ak Média Act. Kon ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di.
Rafetlu yi nag seen taxawaay bu baax ci bis bi, di ñaan suñu borom mu defal leen ak dolleeku ba ngeen yëg ko ci barkeb Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ Cheikhouna, xanaa laaj bi rek moom mooy sëriñ, jikko yi nga xamante ne moom la ñu xamoon ci sëriñ Massamba Kanni Bousso, nga fàttali ñu ci lenn ngir ñu mën cee jariñ.
Jërëjëf, sëñ Massamba Kanni moom la ñuy fàttaliku tey jii, di ko ñaanal, waaye di ko ci tàmbali tamit ab liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, te mooy fas ko yéene tabaxal néegub Yàlla fii ci dëkkam bi di Darul Xadim. Kon nag bu Yàlla dogalee ngeen teew fii di laaj lenn ci ay jikkoom, li nga xam ne moom la ñu ci histoire jàngal te ñëpp dëppoo ci, mooy ba ci jiitu moom ab jullit la woon. Jullit la woon boo xam ne meloon na na sun borom bëgg ab jullit mel ni. Ñaareel ba it ab taalibe la woon boo xam ne meloon na na Sëñ Tuubaa bëgg ab taalibe mel ni. Ndax sëriñ bi faboon na ko def ko ci boppam ginnaaw ba mu doonee léppam, mu yore jikko joo xam ne mboolem ñi mu bokkaloon ëttub Sëriñ Tuubaa xam nañ ko ci moom te seere nañ ko ci moom. Ndax ba mu tollee ci jàng jàngal nañ ko, ba mu tollee ci yarit yar nañ ko. Jikko yooyu nag moo na ci moom, muy bëgg lu baax ak sax ci lu baax fu mu mën a nekk ci kaw suuf, ak di yéene lu baax. Lim yéene boppam mu yéene ko ay bokkam, lim bañal boppam it mu bañal ko ay bokkam. Ci fan yi rek maa ngi gis mbokk muy seere ci moom di wax ne jagoo maanaam yamale sa lépp ci sa bopp, loolu moom dalutoon Sëriñ Massamba Kanni. Waaye li suñu borom tàgge woon sahabatu rasul it, muy isaar boobu nga xam ne sa moroom da lay gënal sa bopp, loolu da seetlu woon nañ ko ci jëmmam. Kon yoroon na jikkoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yoroon na jikkoy saxaaba yi, yoroon na jikkoy Cheikhul Khadim. Kon loolu moom doy na sëkk ci ay jikko yoo xam ne warees na ko mën a royee ci moom, ci buñ ko dee fàttali ko ci di ko ñaanal ak di fàttali ko ak dundam. Kon daal ab jullit la woon boo xam ne ak njullitam matoon na sëkk, te ñi jamononte ak moom ñëpp seere nañ ko. Ndax yitte ya nga xam ne moom la nit Yàlla yi amoon, moom la defoon muy yitteem. Jëfe na ko, wax na ko, yéen ñu gis ñam jamononte leen gis nañ jëf jë ba muy wax naan saraftu himmati li himmati rijal wa himmatu rijali wajhu sil jalal, mooy sama yitte wëlbati naa ko jëme ko ci yitte yi nit Yàlla yi, te nit Yàlla yi seen yitte mooy jëmmi Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu mooy li nga xam ne ca la nekkoon moom. Doonoon nit taalibe Sëriñ Tuubaa boo xam ne nag bari na ñu daan seere ci moom ak taalibe ci mag ñi nga xam ne ñoo jamononteeg moom. Ginnaaw mag ñi jamononteeg moom nag ñoo daan seere ci moom pas-pas, di seere ci moom nu mu amee ak taalibe ci diggam ak sëriñ bi, loolu doy na sëkk seere.
Macha Allah. Sëriñ Cheikhouna, xanaa ñuy demaat ci laaj ñaareel bi, muy gis nañ ne ren màggal gi ñu ngi ciy amal li nga xamante ne moom mooy tegum xeer jëmee ci juma. Solo si nga xamante ne juma am na ko, ak tamit taalibe yi soññee gi jëmee ci fonk yi ñu war a fonk jaamu Yàlla jëmee ci lu mel ne julli ak lu mel ne wàllum juma.
Waaw, juma xam nga mooy barab boo xam ne fa la ñuy jaamoo Yàlla. Bu ajjuma jotee ñu defa daje ngir julli fa ajjuma, maanaam yawmul jumaa. Néeg boobu nag day néeg boo xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la njëkk a tabax ci kaw suuf bi mu jógee Màkka dem Madina. Lu tax mooy la ñuy def ci néeg ba moo tax Yàlla sàkk ñu, muy jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla julli moo ci gën a màgg. Loolu nag bari na ay ayat quraan yu ciy soññee ak di ci wax, di wax ci ay ngëneelam. Bari na ay ahadis nabawiya yoo xam ne it da ciy soññee ak di wax ci ay ngëneelam. Kii nga xam ne it moom la ñu yaakaar muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, bari na ay misaal yu ñu ci jox, ndax fépp fu mas a nekk rek day roy yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci léppam. Nga xam ne néegub Yàlla lay njëkk a taxawal ci bépp barab bu mën a nekk. Ba ci Tuubaa gi bi mu ko sancee, mbaar moom fi njëkk a def dafa taxaw taxawaayu jàkka. Ba léegi it boo xoolee kër yi nga xam ne am na ko fi ñu di ko ko askanale, ginnaawam la fi am, waaye moom ci ak nekkam amu fi woon genn kër. Te booba jumaa moom muy néegam bii nga xam ne mi ngi fi, tabax na ja nekk Njaaréem, nesira tabax ji nekk Tuubaa, far suñu borom dikk ak dogal ba. Kon moom néegub Yàlla loon jiital ci lépp lu mën a doon. Kon nag ñun bu Yàlla dogalee ñu nekk fi ba jamono laaj ñu war ko tabax, ñu war a tabaxal néegub Yàlla, loolu duñ ko jàppee kiimaan, waaye dañuy wax ne bu doon lu yeex dafa yeex, ndax moo waroon a jiitu suñ kër yi. Ndax loolu noonu la yonent bi daan doxe, Cheikhul Khadim radiyallahu anhu noonu daan doxe. Jamono nag moo tëddee noo xam ne léegi lu baree bari soppiku na, waaye nag tabax gii ñu ko bëgg a tabaxal jumaa fii ci dëkkam bi méngoo na ak dëkk bi lool, ndax dëkk bi daf koo soxla, ndax bari na ginnaaw, te it fi nit ñi di bàyyi ko di julli ji soree na ak fa ñuy julli jee Mu mel ne kon soxla na ñu am barab boo xam ne moo leen di gën a jege ngir wàccee leen yenn coono yi. Ànd ak nag mu doon barab boo xam ne it bu loolu lépp amutoon it, maanaam penc mi ak ni dëkk bi tëddee, tabaxal fi Yàlla ab néeg dafay jekk lool, rawatina jumaa. Kon loolu moom ñu ngi ciy soññi mbokki jullit yëpp, di leen ko yëgal, di leen ko fàttali, di wax néegub Yàlla la boo xam ne nag dañoo fas yéene lu ñu am def ca ba ko sama borom di àggale. Di ñaan nag suñu borom defal ñu ca lu kawe njortu ci barkeb Cheikhul Khadim.
Macha Allah, laaj bu mujj bi rek xanaa mooy tolluwaayu dëkk bi nga wax, nga xamante ne Daaru Xadim dem na ba nekk dëkk boo xamante ne mën na ci biir Touba la nekk. Yeyoo na nag li nga xamante ne moo am ci ville yi am fi, lu mel ne courant bu doy, lu mel ne ndox mu doy ak yeneen ak yeneen, ndax am soññee jëme ci côté boobu.
Waaw, Daarul Xadim ab quartier la ci Touba. Pencum Daaru Xadim ak jumaay Touba 7 kilomètres lay war a tollool. Diggante bi it xëttaloo na. Soo fi gisee espace bu amut kër, mbeddum 30 lay doon wala 120 mètres, waaye lu dul loolu rek diggante bi moom xëttaloo na. Mbooloo it moo fi dëkk. Mbooloo mi fi dëkk it ay jullit lañ di taalibe Sëñ Touba. Lépp loo xam ne ñu ngi koy am ci biir dëkk bii di Touba, soxla nañ ko ni ko ñëpp soxlaa, muy ndox mu doy sëkk, muy courant bu doy sëkk. Ndox nag mel na ni moom jafe-jafeem ñu ngi koy waaj a am. Xamuñu nag luy sabab bi, waaye daal 3 at yi jàpp 4 mel na ni ñi ngi waaj a am jafe-jafe ndox. Te ba fi Sëriñ Abdul Ahad defee forage bi ba fii ñu koy waxee, bokk na ci forage yi gën a mag yi gënoon a am doole. Ndox mu neex sax la yoroon. Léegi nag ndox mi xamuñ lu ci xew, soppeeku na. Ñaareel ba néew na doole, ndax bari na gox yoo xam ne dañuy am ndox te ci forage Daaru Xadim bi lañ branché, te ñi dëkk biir Daaru Xadim mënuñu am ndox. Loolu nag xam naa mbir la moo xam ne bu ñu demee ba ca biir, su fekkente ne jëfi doomu aadama la yoo xam ne da koy jëf di ko nëbbu, bu feeñee dana am yaraanga. Bu dee luñ koy defloo it, ka koy defloo bu feeñee dana am yaraanga. Ndax xañ ndox nit moom, kooku ki ne ci guerre sax sañu ko. Waxuma la nag jullit boo xam ne bu amee ndox doyewu ko lenn lu dul jëfandikoo ko ngir mën a jaamu Yàlla. Soxla nañ ko, soxla nañu courant bu doy sëkk nag. Wax dëgg Yàlla, yooyu moom luñ ci mën a am rek moom ni ko ñëpp soxla. Soxla nañ ay fajukaay, lépp lu doomu aadama di soxla rek ngir mën a am stabilité ci digganteem ak boromam ak ci ak dundam, dëkk bi soxla na ko.
Kon mbokk yi, Serigne Cheikhouna Bousso la ñu toogal. Ma bàyyi rek sëñ bi kàddu yi tàggatoo yi, ndax xam naa ne tey gan ñi ñi ngi lay xaar ak ñi nga xamante ne ñooy wëlëre yi. Lan mooy kàddu yi nga xam ne nga tàggatoo?
Waaw, kàddu yi de mooy di sant mbooloo mi nga xam ne woo nañ leen ñu wuy si, di ñaan bis bii nga xam ne dañ ciy fàttaliku bis bu màgg bu doxoon diggante Sëñ Massamba Kanni ak Cheikhul Khadim ci weeru gàmm, ñu wax ne daf ko wanoon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu di fàttaliku bis boobu. Ñu ngi ñaan lépp lu ci sunu borom def ci barke ak yiw, mu boole ñu ko képp koo xam ne teg nga fi sa tànk, wala nga tàbbal fi sa jëf, wala nga amoon yéene teew te teewoo. Di ñaan nag ñu yàgg koo teewe, waaye di leen santaat yéen ñi nga xam ne it ginnaaw Yàlla ku yëg bis bi yéen a tax mu yëg ko, ku gis li fi xewit wala mu xam ko yéen a tax mu gis ko, yéen a tax mu dégg ko. Kon yéen ñu ngi leen di sant, di leen ñaanalaat suñu borom dafa leen lu kawe seen jortu ci yëngu bi nga xam ne yéen a ngi koy yëngu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.